Lu dul nit, nitee ko gën, parce que waxuñu woon lii. Ñun suñu waxoon ne bu ñu yéegee lii la ñuy def ak yéen, ñun duñ def ak ñoom nii. Amoon yaakaar ci ñoom, yaakaaroon ne bu ñu yéegee lii dina fi jeex, moo taxoon ñu teg suñu bakkan teg jeexal. Suñu deret la ñu sangoo ñoom, suñu deret ba yéeg. Mais ndaw yi gisuñ seen bopp de, gisuñ seen bopp de. Te kaay ma xamal la de, 95% yëpp découragé nañ.
Am naa déception ci yàq gi ñuy yàqal nit ñi liggéey, donte que ñu ngi def ay actes yoo xam ne ni yu am solo la ci yenn secteurs yi, mais déception bi ma am mooy moment bii nii tey ndaw ñi nekkoon fii, góor ak jigéen, ñii di jaay fonde, ñii di jaay beñe, ñii di jaay lu nekk, dèjà mu ngi woon ci rond-point bi, nga xëy ñëw yëkkati leen dèjà te amoo foo leen mën a orienté yóbbu leen fa. Dèjà loolu métti na ci xolu kenn ku nekk.
Nit bu fekkente ne fi mu toog nii yàqalul kenn, toogul ci kaw trottoir, lalul ci kaw tali, fi mu nekk kenn soxlaw ko, foog kooku ñu yëkkate ko. Gisuma ban maanaam amul benn sens quoi. Ñun fi ñu toog nii ñun tere ñu nit ñi jaar dox seen i soxla, tere ñu oto yi dox. Yaa ngi dégg, nit ñaa ngi romb, libéré nañ territoire bi. Kon ñun yëkkati ñu amul, maanaam amul benn kii quoi, amul benn sens.
Message bu lay sànni mooy Diomaye yàq réew mi, Sonko yàq réew mi, ñoom ñaar ñëpp gàtt yërëm yi. État ba mu tax dafa élevé woon, léegi daa wàcc. Sonko yàq na ko ak Diomaye.
Nga jàpp ne ñoo yàq réew
mi? Non, yàq na réew mépp, réew mépp yàq na, yàq na réew mi. Réew mi fi mu dool doxut, fu dox. Diomaye yàq na réew mi.
Salaamaaleykum mbokk internet Sénégal 7, mbégte ak bànneex la ñu am saa su ne. Gis ngeen ñu ngi fii ci rond point Liberté 6. Barki démb nag gis ngeen lii di opération de déguerpissement yi nga xam ne tàmbali na lu toll ci 2 weer. Gis ngeen gannaaw li nga xamante ne def nañ ko fële ca rond point Kër Massar, ci ay fële ci garage Lat Dior, aussi tamit barki démb fii ci rond point Liberté 6 fi mu nekk nii ak yéen nii actuellement. Gis ngeen li nga xamante ne mooy di opération de déguerpissement yi mi ngi wëy. Gis ngeen li nga xamante ne mooy situation bi fi nekkoon, ñu fi doon lal ñu bëri daanaka jëlee leen fi, dajale seen i bagage. Gis ngeen mi ngi noonu, tablier yi dañuy ànd ak yéen rek xooli commerçant yi, xoolu délégué yi, seen représentants yi rek, jël seen réaction par rapport ak li nga xamante ne mooy opération de déguerpissement bi fi am barki démb. Ñu dem Hamidou ak Sénégal 7 xooli commerçant yi ak tablier yi fi doon lal.
Marché bi depuis maa ngi fi depuis ay 2018 yooyu noonu, depuis 2018 ba léegi maa ngi fi. Waaw, daanaka déguerpissement yi fi jot am yëpp fekk na ma fi.
Bii nag noonu ko dundee bii?
Waaw, bii mën naa ne mbetteel lañ ci am ak njàqare, tax tey yaakaaroon nañ ne maanaam nguur gu bees gii di ñëw nii dinañ gën a xam lan mooy priorité ndaw ñi ak situation réew mi fi mu toll. Dinañ ko gën a xam ba yenn erreurs yi fi jotoon a jaar ñoom duñ ko répété. Waaw, parce que it foog ñu bàyyi di xoolee marchand ambulant bi benn bët bi. Mooy bët bi ñu koy xoolee mooy dafa ñëw pour salter réew mi wala pour yàq réew mi. Ñun amuñu yéene boobu noonu, parce que ñun ay sénégalais lañ. Réew mi ñu bokk nii, buñ sañoon mooy doon réew mi dàq ci réew mi wala réew mi gën ci réew yi, parce que Sénégal bu nekk boo sañoon loolu ngay ñaan, tey loolu ngay yéene. Kon bët bi ñuy xoolee ne dañuy ñëw pour salter réew mi wala pour ñu yàq réew mi, loolu njuumte la. Te xaaruñu woon nguur googu, nguur gu bees gii, xaaruñu leen woon ci loolu, waaw.
Déguerpissement yi balaa moo am fii jot na am ay waxtaan, ay pexe pour ut leen ay ndàmpaay, ay mesures, ay alternatives ngir dimbali leen.
Loolu boo amee, déedéet, loolu amul. Waaw, de ñoom fi ñu basé wu woon mooy ci ñu njëkk ñi fi nekkoon. Waaw, depuis 2018 ñooñu nee nañ woon kii woon nañ leen, jox na leen ay ndàmpaay, mais dama foog ne ndàmpaay loolu saafarawul dara, parce que fi boo ndàmpee ñeneen ñi, ñeneen ñooy ñëwaat. Ñun ñi fi nekk nii ñëpp, yaa ngi dégg, bokkuñu ci ndàmp yi nga xam ne sii nii amoon na fi, parce que man 2018 bi ma fiy nekk, ñañ ndàmpoon man boobu amu fi woon place. Ñiñ ndàmpoon bañ demee léegi ñeneen ñoo ñëwaat, man bokkuma ci ñi amoon place. Kon ndàmpaay amu fi. Tey ndàmpaay jàpp ma ne mooy solution bi, parce que ki nga ndàmp jox ko benn 100 000 francs mu dem, 100 000 francs yooyu noonu amul lu mu ko mën a loo xam ne si nii man na dina ko mën a keewal yenn yi. Li gën mooy Bala ngaa yëkkati nit, nga wutal ko foo xam ne sii nii dina fa mën a nekk. Gëm naa ne loolu moo nekk, loolu moo waroon nekk solution bi que ay ndàmpaay.
Da nga am déception ci régime bi.
Déception, waaw, am na, parce que it réew mi toll na foo xam ne sii nii ndaw ñi ku leen jàppalewul, wutal leen ay kii yu dëgër, seul priorité bi nekkul ci ay déguerpissement ak yooyu noonu. Organisation nag mën na am tey jii nii, maanaam nit bu fekkente ne fi mu toog nii yàqalul kenn, toogul ci kaw trottoir, lalul ci kaw tali, fi mu nekk kenn soxlaw ko, foog kooku ñu yëkkate ko. Gisuma ban maanaam amul benn sens quoi. Ñun fi ñu toog nii ñun tere ñu nit ñi jaar dox seen i soxla, tere ñu oto yi dox. Yaa ngi dégg, nit ñaa ngi romb, libéré nañ territoire bi. Kon ñun yëkkati ñu amul, maanaam amul benn kii quoi, amul benn sens. Li ñu waroon a def ñoom mooy ñëw organiser ñu. Bu fekkente ne dañoo bëgg lu taaru ci ay bët, état mën na loolu noonu, mën na ñëw indi fi loo xam ne sii nii maanaam du yàqal benn ndaw, te dina ko defar, dana ko defar ba mu rafet, ba neex a gis ci ay bët. Bu dee loolu lañ bëgg tey, ñun ñëpp loolu lañ bëgg. Comprendre nga? Loolu état solution boobu la doon xaar ci ñoom, mais pas ñëw di yàqal ay ndaw, ay citoyen, ay Sénégal, ay citoyens yoo xam ne sii nii yàlla na waroon mën a taxaw. Waaw, kon déception am na, déception am na. Yaakaar naa dinañu indi ay solution yi ñu doon xaar ci ñoom, dinañ ko indi, mais pas dañuy yàqal, parce que ñun ñëpp ay ndaw lañ, ay Sénégalais lañ. Yaa ngi dégg, dañoo am lu ñu war ci réew mi. Ku ci nekk fii nii yaa yor sa bopp, yor sa njaboot, te fii nga leen yoree. Waaw, kon daal ñu ñoŋaloon suñ situation lu ñu gën a xaar ci ñoom que ñuy teg coono yi.
Alors ban message ngay sànni kilifa autorités yi, le président et le premier ministre? Ngeen nekkoon ay ndaw, nekkoon seen wet di xeex, di leen xeexal, tey jii ñu ngeen dund jafe-jafe yi.
Waaw, li ma leen di wax mooy ñu dellu siwaat, dellu siwaat, parce que il n'est pas trop tard. Nañ dellu siwaat, ñu bàyyi xel ndaw ñi, xam ne ndaw ñii nii ñu sonn ci réew mi lañ. Te it maanaam bu fekkente ne maanaam ñi leen yóbbu au pouvoir, bu doon 400% la, 90% yëpp ndaw ñi la. Tey ndaw ñi ci ëpp amuñu diplôme, yaa ngi dégg, amuñu benn formation bi bu leen mën a permettre ñu toog ci ay bureau. Yaa ngi dégg, liñ man mooy di jaayante ci mbedd mi. Liñ leen mën a jàppale nag muy ñu organiser leen seen secteur, yaa ngi dégg, defar leen ko ba mu rafet ci ay bët. Képp koo xam ne si ni fa mu toog yàqalul, teewul circulation bi dox, ni toogul ci kaw trottoir, ñu organiser ko milieu ba mu nekk. Loolu lu mën a nekk la. Tey def buñ ko defaree, defal nañ ko ay Sénégalais. Loolu la ñuy xaar ci ñoom daal.
Ñii tamit nañu waxante dëgg. Yow yaakaaroo du dul marché bi, ñun marché bi mooy suñu bureau. Tey Diomaye tey bu xëyee dugg palais, Sonko bu xëyee dugg bureau am, keneen ak keneen, mais ñun fii mooy suñuy bureau, parce que fépp fooy amee tiraanga mooy sa pas-pas, mais sa pas-pas bëggoo kenn laal ko. Nit gëm-gëmam ak pas-pasam, yonent bi dane suñ ko laalee naqarlu ko ak sa doole, soo amul doole nga naqarlu ko ak sa xol. Ñun nag foofu lañ toll. Ñu ñëw ci fi nga xam ne yaakaar nañ ne ci penc mi buñ ko waxee autorités yi dégguñu, mën pexe mën a am, ñu mën a trouver beneen solution bu dul lii. Ñu waxee ko fa rek, ñu jooyee ko fa rek, di ñaan Yàlla suñu kàddu yi dem ci kaw.
Alors déguerpissement bi balaa moo am, commencé woon na ci ay marché yu bëri ci Ndakaaru, fii nag ci Liberté 6 amoon. Est-ce que am ngeen jot waxtaan ak ay kilifa autorité locale wala ñuy féetee ci kaw, xool ci ay pexe yi nga xamante ne, puisque ay Sénégalais, ay jeunes ngeen yor njaboot, yor ay affaire di ko doxal, balaa ngeen fi jëlee au moins war na, est-ce que waxtaan am na, est-ce que am na ay pexe am na ngir xool fi ngeen mën a nekkaat?
Loolu nag moo indi problème bi. Xam nga nit ki bala nga koy kii, yow tey boo jëloon nekk nga dem mam yàgg nga gis feneen nga bëgg a déménager wu, mais da ngay dem joxe caution ba pare, mu wér na ne tey boo génnee fii am na foo jëm. Mais yow tey dañoo jékki-jékki rek ñëw ne la génnal, te pourtant yaa ngi doon fay normal. Par exemple laa lay jox rek, te dañ naan la génnal kër gi, te utuluñ la beneen feneen, beneen kër boo dëkk par exemple. Léegi da ngay mujj nekk benn wala kaana ci mbedd bi rek. Te kaay ma xamal la de, gis nga lu ñuy def nii day tax dëkk bi gën a manqué sécurité, parce que nag nit su xiifee day sàkk pexe de. Fii ko mar dina naan potit gore. Boo déggee nit a ngi gore dëgg, day am lu mu gore, lu mu suturloo. Boo demee ba amatoo loo suturloo, mooy tax nga def na ko sudul noonu. Te ñun liggéey rek lañ xam, fayit liggéey daan suñ doole, parce que ñun
Def nii conséquences yi mën na yokk insécurité, agression ak jël gaal mi.
Waaw, mais man waxuma man amaana man bëgguma tukki, man du ma def lu ñaaw, mais keneen ak keneen ak keneen bul xam lu ne ci xolam. Tey am na koo xamante ni moom su xamul fu mu jëm day jaar ci gaal yi.
Mais on s'en fout, day yemale dund ak dee. Ah, yaa ngi dégg, parce que nit ñi yemuñu. Mais ñoom ñoo waxoon ne bu ñu jëlee réew mi, tubaab yi sax dana ñëw fii émigré si. Ñun de loolu gisaguñ ko, tubaab yi ñëw fii di émigré si. Non, kon yaakaaruma mu doon léegi de. Teewul ba léegi xale yaa ngi dem ci géej gi, ñii ñu ngi dee, ñii ñu ngi yegg. 100 personnes bu ñu demee, 50 personnes dee nañ wala 60 personnes, 40 yi yegg. Yaa ngi dégg, ñàkk yaakaar ci réew mi moo tax ñuy génn seen réew, dem di réew, dem ci réewu jàmbur. Réew bi nga juddoo fekk fa baax di fa liggéeyee, sa juróom-ñaari maam yëpp juddoo fa fekk fa baax, sa waay boo sañoon nga am fa tiraanga di liggéey, di wàcc, di gis sa njaboot. Lan moo ko dàq? Ah, mais ñàkk pexe moo tax ngay dem di tumuranke ji. Ku ne xam na ne tukki tumuranke la, tukki lu ko gën a triste. Ah, te yaa ngi dem, xamoo boo demee di nga am, xamoo doo am, mais fa lañ ko gën a yaakaare. Ngelawaay ñun dañoo sonn depuis 1960 boobu ñun juddu, mais suñu bàyyi dañoo dee si coono, ñun tamit ñu mën nar a dee si coono. Waaw, mais ba kañ? Mais lii ba kañ?
Alors yéen fii Liberté 6 nekkoon, la plupart boo xoolee ay ndaw lañ. Jamono ba Ousmane Sonko ak Pastef ba ñu doon laaj nguur gi, ngeen ci am liggéey bu am solo, ngeen contribuer, ngeen bokk ñi nga xamante ne bokk nañ ci combat bi. Alors tey.
Ay, ñun ñu doon wàcc sur le terrain di xeex, nga naan ma lan? Ñun ñu doon wàcc sur le terrain di xeex.
Doon taal.
Dañ doon taal, dañ doon xeex. Gis nga suñ marché bii nii su manifester aman, gaz lacrymogène xottu yi dañ ko doon for nii di ko def si mbuus. Dañu doon gazé, gazé, gazé. Xoolal ba da nga naan ñi moomuñu ñu quoi, ñun nekkatuñ Sénégalais, ñun lan la, ñun ban nationalité lañ doon? Yaa ngi dégg, ñun dañ doon wàcc sur le terrain di xeex. Wallaahi xam naa fi ñoo xam ne dañ doon dem ba Rufisque di xeexi, seen bakkan mënoon cee rot. Ma xam si ay nit yu ñu si blessé, ñu ngi si marché bi may waxal yow. Du ma citer tur parce que internet la. Yaa ngi dégg, mais tey li ma waxoon rek laay waxaat. Tey ñi si deewoon démb, buñ dekkee waatoon tey, gis situation yi ñuy dund, duñ xeex. Yaa ngi dégg, moo tax lu ñuy wax rek, ku dee daal yaa perte, mooy dëgg. Tey ñii fàtte nañ 94 personnes yi ci dee, fàtte nañ leen. Bu ñoom kenn ku nekk yaa ngi am sa salaire bu baax, yaa ngi nekk ci bonne condition, amul kenn ku ci sa doom di jàngee Sénégal, nekk ci teg sa njaboot ci très bonne condition. Ñun doomi baadoolo yi ñu nekk fii di jooy ba kañ? Ah, depuis nangam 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 ñu ngi jooy ba léegi, suñu rongoñ mënagul fer. Kan mooy feral suñu rongoñ? Mais dafa jot autorités yi gëstuñu.
Métti na trop parce que li tax mu métti mooy fi réew mi toll nii dafa tombé ci situation bu doy waar ci réew mi, boo xam ne nii dëkk bi métti na. Te tamit boo ñëwee fekk ni koo xam dafay liggéey, nga yëkkatee ko fi te amoo fenn foo ko yóbbu, ci nekk borom kër di ci daw départ di suturlawu ci jamono boo xam ne réew mi métti na, nga ñëw yëkkati leen fi. Te gis nga espace bi nii, gis nga fii nii dèjà defuñu fi dara, jotewul ak tali bi dara. Ñu nekk pendant ay at yu bëri, gis nga fii fee lañ commencé keroog, parce que man fii lay jaayee. Ñëw rek yëkkati ñun ñëpp, waxuñ la fooy dem, orienté wuñ la, yóbbuwuñ la fenn. Métti na ba fi métti ma ne yem, parce que tey fii ñu bëri Liberté 6 fii dafa am ginnaaw. Bu ñu yëkkatee nit ñi nii dèjà lan lay indi mooy semence bi lay yóbbu, semence bi mooy yokkuwaat. Bi ci topp mooy Sénégal fii du réew moo xam ndaw man ne maanaam pour tekkee ci réew mi moom yombul, parce que lu tax mooy maanaam yaakaar bi nga doon am ci dèjà yaakaar na ñi buñ toogee sax au moins ñi ngi dawal ay acte, mais moment bii nii kenn ku ne xam na ne fi réew mi toll ak méttiwaayam, waruñu woon a yàqal nit ñi ak liggéey.
Da nga am déception ci ñi fi toog.
Am naa déception ci yàq gi ñuy yàqal nit ñi liggéey, donte que ñu ngi def ay actes yoo xam ne ni yu am solo la ci yenn secteurs yi, mais déception bi ma am mooy moment bii nii tey ndaw ñi nekkoon fii, góor ak jigéen, ñii di jaay fonde, ñii di jaay beñe, ñii di jaay lu nekk, dèjà mu ngi woon ci rond-point bi, nga xëy ñoo yëkkati leen dèjà te amoo foo leen mën a orienté yóbbu leen fa. Dèjà loolu métti na ci xolu kenn ku nekk.
Amul waxtaan, amul benn solution.
Non, waxtaan yi fi nekk nii yëpp mooy da ngeen fiy jógee ci gàttal. Daay dañoo yëkkati leen seen bagage. Métti na trop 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 vraiment. Premier ministre bu dee ne yëg na lii avant, man te go yaakaar ma ne yëg na ko. Bu fekkee président tamit yëg na ko wala ministre intérieur ñi nga xam ne ñoom ñoo jiite affaire yi, wallaay li ñu def nii dana leen yokk lu dul ay noonu. Te fii nii Sénégal fii ma lay wax, ndaw lu fi nekk boo yeewee nga waaj pour jéem a génn réew mi.
Loolu.
Réew mi du réewum tekk sama waaj.
Booy da nga bëgg booy dem.
Nawet bi wàcc na nii, gerte yi ñor na, ngooñ am na, xar yeeg bëy yi, lu waay mën a dajale nga jaay ko, jéem a dugg ci Nicaragua waay wala nga xool noo def, parce que réew mi du réewum tekk fi mu ne.
Solution jël gaal gi.
Alors nooy def? Gor, gis nga gor, maanaam dund ci gore moo gën dund ci ñàkk gore. Kenn ku ne xool ko ci li ngay xëy di suturloo di ko yóbbu sa njaboot. Boo demee ba xëy ñàkk loolu noonu, dèjà yow loolu mënoo toog di ko muñ ak di ko woyal. Dèjà yow mi nekk fii Dakar, waa fi nga nekk dëkk ba di lay village di lay yaakaar, nga xëy nekk fii situation yi mënoo ko wax say jabar ak say doom, parce que góor nga te nga xëy ñàkk liggéey. Maa ngi nii tey, maa ngi nii di wax ak yow, liggéey fee laa doon liggéey fee.
Fee oto bi nee ne fee boo ko pa foo laa nekk foofu jotewul ak fu may liggéey. Maa ngi nii yor sama café dina boo xëyee lan ngay def? Moo tax ndaw ñi fi nekk fii, sama waa yi ñu la wax noo dem ci gaal yi risque la, yooyu ay caaxaan la, amul benn risque. Àdduna lépp risque la sax, àdduna loo ci gis risque la. Ñii nañ bàyyi nit ñi ñu liggéey, parce que réew mi du moment yëkkati nit ñi. Déjà Sénégal mooy réew moo xam ne ni da ngay am yaakaar di xeex, di ñafe, di daj lu nekk, mais duñ la may jàmm nga liggéey.
Yéen da ngeen xeexoon ci projet bi.
Waaye man 2017 ba 2024 maa ngi ci nga ne 2017 fii laa njëkk a gis Sonko, ba 2024 bi ñuy fal Diomaye, man yëpp laa def, lépp luy xew maanaam xeex di laaj dama ko def. Bu dee wàcc terrain, wàcc naa terrain bi, lépp laa ci def, damaa daj lu ne pour projet bi. Man nekk ma ci ay kii ku ndaw, man damaa xeexee nu ne, nu ne laa xeexee nu ne pour xeexee. Tey jii bi koy Macky Sall njëkk a yàq, ni ma métti woon tey la ma gën a métti, parce que xamal tax mooy contexte yi 2019 bi ñu ko yàq pour BRT bi boobu au moins amoon na cëslaay doon teg loolu jaaduwul, parce que nit kuy liggéey sàccul, fenul, naanul, tuxul, deful lu yoon di tere, di daan dooleem. Waaw, ma laaj la fii nii lan la jotee ak tali bi?
Aussi cadre de vie beeg ak dëkkin beeg.
Vie mooy nga am loo lekk, am loo naan. Vie buñ koy wax dëgg-dëgg mooy nit ki am lu mu lekk, am lu mu naan.
Cadre de vie tamit mooy espace vert, béréb bi yaatu, nit ñi mën a dox, mën a circuler.
Loolu nag mooy yi nga xam ne théorie yi nga xam ni maanaam damaa jàpp na loolu c'est faux, parce que xamal tax mooy fii nii ñuy wax na nit ñi dañuy toog, yow ba yow da nga xëy di toog te amoo loo lekk. Man lan lay xëy di toog te amul lu ma liggéey, amul lu ma jox seen njaboot? Fii espace bi ma laaj la fii nii, caméra bi gis fii nii yëpp nit ñi dañ doon xëy di fi nekk di jaay. Espace bi nga ne ay nit ñi toog, loolu te loolu sax biñ ko fi yiñ ko fi yàq yëpp loolu lañ wax, mosuñ fiy def dara. Fii yëpp gars yi dañ ko yàq mi, mosuñ fee def dara, dara lañ fi mës a def. Même bu ñu doon fi def espace public, balaa nga def nit ñi fu ñu toog mooy nga wutal nit ñi liggéey, ñuy xëy di jàpp ci dara, économie réew mi di mën di avancer. Surtout Sénégal nga xam ne moment bii nii sa waa ñaa ay quatrième sous-sol ak nangam nangam, réew mi économie ñu ngi nii di négocier ay FMI lu ne ñu ngi ciy dugg pour réew mi mën a dox. Ndaw ñu nekkoon fi, góor ak jigéen, daan seen dool, di jaay cere, di jaay fonde, di yóbbul seen njaboot, nga xëy tey nii du ngeen yóbbul seen njaboot. Imagine nga xale yooyu lan la ñuy dund. Imagine nga tey jii, tey ngay wax ak man, ñaata nit ñooy xëy duñ ndékk, parce que dañu doon xëy jaay ci fii soqee ku ndékk. Man mii di wax ak yow, léegoo léeg ma xëy jaay fii soo ko añ.
Ah, sa café bi ngay ndekkee tey.
Waaw, gis nga café gaa ngi nii, sa waay ji caméraman mën naa ko jox mu barkeelu ci café gi, parce que tey jii nii bëri naa ci morom un moins man que lu mu métti métti am na koo xam ne maa ko tane, parce que mën naa am leneen loo xam ne mën naa cee nekk. Mais tey jii da nga imaginer ñoo xam ne tey fii rek lañ nekk, fii lañ yaakaar, nga xëy nga dèjà nga dindi lépp, yàq lépp. Page bi gis nga tey ciblé wet si li fi nekk ñëpp nga xëy dindi ko. Wallaay lii moom lu métti la, te gars yi ñu ngi koy yàq rek di dem. Du Sénégal du fii rek de, ñu ngi yàq marché yi di xëy nit ñi liggéey. Maa la ko wax, xoolal bindal lii, gis nga gaal yi nga doon dégg noonu bu njëkk dana jugaat. Maa la ko wax, dawalal fii ak quelques mois nga xool, parce que nit ñi benn da ngay mën a nekk am ci loo jàpp, maa nga dugg ci gaal yi.
Ban message ngay sànni Sonko ak le président?
Li ma leen di wax daal mooy moment biñ toll nañ wax ministre nañ xoolaat ndaw ñi, gëstuwaat way néew doole yi, parce que ñoom ñoo xeex daj lu nekk ci projet bi. Bu ñu fekkee dañuy yaatal réew, réew daa am ñu ko jiitu ba noppi. Réew li nga war a njëkk a jiital balaa nga xëñ nit ki liggéey moo dafa war a fekk nga assuré nit ñi, tabax ay marché, man fa orienté nit ñi, muy benn. Ñaareel ba nga gën a dooleel mbay mi, nga xam ne tey ku mënoon jógee fii am tool yoo mën a bay wala nga def mbayam noor bi man cee jàpp. Su ko defee dëkk bi dana am, dana xaw a nooy, nit ñi xaw a wàññi ko dem ci espace yi nga xam ne moo nekk dëkk village. La message moo leen lancé mooy nañ yëg ne fii Liberté 6 ak région yi mel ni moom ñi ngi xañ nit ñi liggéey, te loolu lan lay yóbbu mooy dafay gën a daaneel économie réew mi, parce que nit bu liggéey économie réew mi du avancé. Deuxièmement bi mooy day tax ñi nga xam ne dañoo xeexoon wala même ñi xeexul sax, mais en tant que koo xam ne yaa jiite réew mi, nekk président de la République, nga gis ne yow ni nga yoree. Et alors Diomaye lu mu yor du ñaari soxna, président ñaar la yor, man maa wax yow ñaar laa yor comme président, premier ministre ñaar la yor, ma yor ñaar. Et alors kon famille lañu yor, xam nañ lu ci famille. Waaw, imagine ko yor ñaari soxna ak ñi fi nekk am ñett ak ñeent di xëy di yaakaar fii nga xëy di ndeelam fi. Nañ dawal yërmaane ci ñi nga xam ne ñoo nekk néew doole yi, te ñu bàyyi nit ñi ñu liggéey. Jotewuñu ak tali bi dara, mosoo fii dégg soog nit ñaa ngi xëy di daan seen doole, nañ leen fi bàyyi ñu liggéey. Jamono bii di jamono xëy nit ñi liggéey, jamono bàyyi nit ñi ñu liggéey la, te jamono li ñu nekk nii di ko def, nañu woote waat bindaat décret, nañ bàyyi nit ñi ñu toog liggéey, réew mi mën a amassé. Ba ñu demee ba Sénégal commencé soqali, yow réew moo xam ne amagul financement, réew moo xam ne ci taxi yi la ñuy dundee di taaba taaba, ba pare nga bëgg a boole ci encore lii fan la jëm? Buñ ko deful lii dafay yóbbu nit ñi dugaat ci gaal yi, te loolu ndax moom gëm naa ne fa lañ dellu quoi.
Lu dul nit nitee ko gën, parce que waxuñu woon lii. Ñun suñu waxoon ne bu ñu yéegee lii la ñuy def ak yéen, ñun duñ def ak ñoom nii. Amoon yaakaar ci ñoom, yaakaaroon ne bu ñu yéegee lii dina fi jeex, moo taxoon ñu teg suñu bakkan teg jeexal. Suñu deret la ñu sangoo ñoom, suñu deret ba yéeg. Mais ndaw yi gisuñ seen bopp de, gisuñ seen bopp de. Te kaay ma xamal la de, 95 % yëpp découragé nañ. Wala Total déception totale, loolu lañ ko mën a tuddee.
Déception bu rëy moo am.
Aussi tamit ma bëgg a jàllale benn message. Damaa gis ay nit yu dëkk ci koñ bi fii Démb dañ leen tàllal micro, ñun suñu délégué bi dana bu kenn wax, nañ noppi. Mais su nit waxee sànni la xeer, waxal lu dul dëgg, mais teggituma du ragal, setal sa der la. Ñoom dañoo taxaw ne marché bi fii ay mandikat ñoo fi daje, ay gainsman, mais waxuñu dëgg. Loolu ay kàcc la. Ñii nañ leen fi jëlee. Jomaay, ñu ne Jomaay bul teggi sa tànk, bul teggi sa loxo. Ministre Bamba Cissé, bul teggi sa tànk, yëkkatil ñii. Maanaam mbaar si fi des ak néew as tuut sax, ñu ne ko bu subaa jekkalil ñu ko, na fii set wecc, parce que ay mandikat a fi daje, ay gainsman a fi daje, ay sàcc a fi daje. Mais loolu waxuñu dëgg, loolu ay kàcc la. Nit nag man soo waxee ci pénc tuumal ma, ragalumaa dem ci pénc ma weddi sama tuuma. Yaa ngi dégg? Mais nañ dawal coopération, xam ne ñun position bu ñu toogee, ñoom bu fekkoon ñoom ñoo fa toogee. Nit ku nekk bala ngay jël dara di ko jox sa moromum jullit, yow teg ko bu doon yow position boobu toogee fa ne bu doon yow, ndax fii kenn du jël lu ñaaw di ko teg sa bopp. Doomu aadama rek nga koy teg comme yow. Yaa ngi dégg? Ngelawaay nañu ragal Yàlla. Ñun ay jàmbaar lañ, xamuñu tux, xamuñu naan, du ñu sàcc, du ñu agressé, parce que Yàlla mu ñuy suturaal fii, tiraanga bu nekk ñu ngi ko fi am. Mais lan la ñuy doyee alali jàmbur? Lan la ñuy doyee leneen ak leneen? Yow da nga nekk responsable, centaine de personnes topp sa kër. Bu ceeb ba jeexee ñu ne la jeex na, bu dépasse bi jeexee ñu ne la jeex na. Am na koo xam ne day xëy ñëw lal, bu soxeekul sax du mën a yónnee dépasse. Ah, nga ñëw def ko nii ba kañ? Loolu koy mooy toroxal doomu aadama bi. Te lii day yokk chômeur bi de, lii day yokk chômeur bi de, parce que yëkkati bi dafa ëpp. Xam naa sax nga ne damay yëkkati marché bi, mais ñii ñu ngi nekk en norme. Mais yow tout, yow xamoo ku nekk en norme, xamoo ku nekkul en norme. Divertissement total nga wax ba ci raison yi dafa métti quoi. Saa waay, nañu waxante dëgg, ñun nag dañoo sonn ba fu sonn yem. Di ñaan nag yenn autorités yi nga xamante nii mën nañ ci dara, bu ñu déggee suñu kàddu, ngelawaay nañ teg beneen solution, nañ reculer, def un peu de reculer pour mieux sauter. Waaw, parce que métti na de. Ñoo leen faloon démb de, ñoo leen doon xeexal de. Lu leer laa lay wax. Ñu bëri deewuñu, ñàkk nañ ci seen i bakkan, ñàkk nañ ci seen i loxo, ñi ñàkk nañ ci seen i tànk, ñii si lañ handicapé. Mais xoolal, nañ gëstu ñooñu. Ngelawaay nañ gëstu ñooñu. Yërmande, réew yërmande moo ko yor, réew rancunier du ko yor, réew sadik du ko yor. Il faut que ñu tolérer. Saa yi boo demoon ba Amérique mu moo gën a développé ak Chine ci àdduna bi, nit ñaa ngi lal ci mbedd mi di jaay. Saa yi fii Sénégal la, ñun duñu Dubaï, duñu Amérique, duñu Chine. Ñun 95% yi dañoo pauvre. Fii boo fi jëloon tey 100 personnes, 95% yi mbaalu teg yoruñu. Kenn fi yor ay millions da nga koy compter. Kon nañ toléré. Mais li ñuy def nii, jàpp ne lii day doxal réew mi, lii doxalu réew mi. Pauvre lay yokk, parce que yow boo demee ba li nga daan am amatoo ko, man li ma daan am amatuma ko, kon kay pauvre yokku na. Nañu waxante dëgg. Waa léegi yow ma laaj la, yow boo demee ba liggéeyoo nooy def? Yow boo demee ba sa njaboot feebar mënuñoo faju nooy def? Da ngay siif. Ñaanuñu ko Yàlla, mais da ngay siif. Man waxuma man sama bopp de, mais keneen ak keneen xamoo lu ne ci xolam. Nañu waxante dëgg. Saay nañ delloo seen xel ci Yàlla, nañ delloowaat seen xel ci Yàlla, xam ne nit yee leen fal. Olof nag dafa wax benn wax: ku la abal bët fu ko neex ngay xool mbaa mu nangu ko. Yaa ngi dégg? Yow simple mbindaan nga dong, dañ laa jël di la fay. Ñoom suñu mbindaan lañ ci déggin, ñun ñoo leen jël di leen fay. Mais man mënu ma laa jël sama kër nga nekk sama mbindaan, ma lay fay, nga may teg pression. Mais bu sa mandat jeexee ma dàq la, dem teg fa keneen. Ah, fii ñëpp, marché bi yëpp koo fi gis mu ngi yor carte te day wote. Ñu bëri nag ñu ngi mer daas denc seen i carte fanaanal. Wallaahi nguurug Yàlla rek moo dul jeex. Ku yaakaar ne yow yaa am doole ba jàpp doomu aadama yi di toroxal, nax nga sa bopp. Amoo doole, Yàlla rek moo am doole. Waaw, te fii ku ne jaar na fi, Abdoulaye jaar na fi, Abdou Diouf jaar na fi, Macky Sall jaar na fi. Di wax nag ñu dëkk si koñ bi ñu bàyyi seen kàcc yi ñuy def noonu, loolu baaxul. Am na loo xam ne du dëgg. Ñun ñu di ko seetaan, ñun mënuñoo toog nga ñuy sosal. Suñu délégué bi taxaw ne bu kenn wax nga ñuy sosal ñoom, te bu ñu sosee ku ne xam ne day yegg autorité yi di ko dégg. Kon lu ñuy wax dañ naan ñii wax nañ dëgg. Ah, mais lan lañuy lan mooy kaddu, lan mooy Boy Town? Ñoom nag Boy Town mooy ko nanguut a liggéey. Ñoom nanguwuñ liggéey, ñoom ñuy wax ñooy tux, ñooy tux di naan, nanguwuñ liggéey. Ñun ñu dëgg, ñun ñi nga xam ne ay village waa lañ, fier d'être village, liggéey rek lañ xam, ñàkk fayit.
Lu métti lay dund, parce que man Diomaye ak Ousmane Sonko wax na ma woon lii. Man bi may jël samay carte di voter, maanaam awoon, parce que Macky Sall dañoo solo ñun jaaykat yi chaque jour jugal fii, jugal fii, jugal fii, te ñun ay Sénégalais lañ. Yàlla moo leen nattoo nii jaay si mbedd mi, waaye ndegul suñu coobare, parce que nattu Yàlla bi la quoi. Bu ñu sañoom lii duñ ko def. Xam yow lii, yow boo sañoom yow doo ñaanoo Yàlla am sa doom muy nekk si mbedd mi di jaayantu di daw dépassé yooyu. Te man ñii ñëpp ay borom kër, ñëpp ay responsable lañ. Da ngay xëy di wax sa kër dépasse, sama lay jox say doom location, na fayal say boy location, seen jàng dem. Xam nga tey boo ko décrié nekk ko léegi lu muy def léegi, découragé la bara dafa dara. Mais loolu baax si réew mi. Tey ñaata jeune nekk fii? Ñaata jeune fi nekk fii? Borom xool am na 2000 jeunes yoo xam ne ñoo fi nekk fii, te 2000 jeunes dañ leer na yow 1500 jeunes ñëpp ay responsable leen. Ñi si nekkul responsable te bariwul, si ay xale yu ndaw yi la.
Xam nga loolu tey boo dinee kooku ne ko toog ne ko léegi doo defati dara, da ngay tëddal nelaw nii léegi, loolu baaxul si réew mi. Day indi leneen, day indi sàcc, day indi agression. Peut être am na ñoo xam tax dañ dem agressé peut être wala dem sàcc wala loolu lépp bëgg suñu borom teg leen ko ni ñëw fii teg seen bagage di jaayantu ndax di am lu am moom. Kooku moom pour na dëkkat bi leen da ngay dem yóbbu bu leen benn site bañ teg ba pare nee na ah dama leen toog fay jaay fee, parce que fii moom du yoon jaay moom dëgg dëgg.
Amoo leen benn waxtaan solution pour xool?
Waaye solution bi amul. Gars yi noonu ñëw ne la dana jug, dana jug jug boo xam ne borom kër ne war a joxe dépasse suba, war a jox booy lu ñu demee. Kooku tey boo ko dëkkat bi fu mu jëm, lu muy def léegi? Day obligé léegi talal loxo si mbedd mi, wala day sàcc, wala day agressé. Fii am na fii ñoo xam ne ay mën naa la war, am na fii ay boy ba yoo xam ne dana agressé waaye mbaa dina dem sàcc. Foofu duñu jëmaat. Loolu baaxul si réew mi, parce que réew mi doxagut, réew mi toll foofu. Boo demee Amérique am na jaay mbedd, boo demee France am na jaay mbedd, fépp foo mën dem si àdduna am na njaam taxaw si buntu kër, taxaw si mbedd di jaay.
Jaay mbedd bi tamit aussi, booy xool am na ay conséquences ci cadre bi, ci dundin bi, ci doxalin, ci dem ak dikk bi.
Ah dëgg, man dama laa teg wax na lii neexuma. Tey yow soo yow ñaanoo Yàlla am rakk muy jaay si mbedd mi, amoo ñaanoo Yàlla am doom bu nekk si mbedd bi. Man lii maa ngi def ay gënul ma samay doom duñ jaay tax man mii comme que Yàlla nattoon na ma ko ma ciy jaay di dafa dépasse. Xam nga waaye lii nii mooy loolu. Waaye même boo foo demee si àdduna bi am dañ jaam taxaw mbedd di jaay, Amérique, France, fu def si àdduna bi. Lii mu da ñàkk si àdduna parce que Yàlla moo teg te yemul. Am na yoo xam na ngi si kaw, am na yoo xam na ngi si suuf. Moo gën talal loxo daal, moo gën sàcc. Man nu ma gisee quoi, moo gën taw ndax ma gars yi may ma 100 francs, moo gën taw di agressé, moo gën dem di safe. Boo amee sa 2000 wala sa 3000 nga xam lii yow sa ñaq la te Yàlla day fay ñaq.
Sànq yaa ngi wax say wax rek, da nga bokk ci ñi votel régime bi en place, Diomaye ak Sonko.
Amati, billahi wallahi watallaahi du amati. Dama ko regretté.
Am déception.
Dama am déception quoi, parce que du ma gisoon man jàppoon naa parce que Macky Sonko waaye mbedd mi ko fal la. Booy yi nekk fii tali bi di mbedd mi noo doon ñaxtu parce que Macky Sall leen solom ñu ne nag léegi kan fii jëlee Macky Sall, Sonko mii nag léegi bu ñëwee rek am na yërmande si ñun parce que gis na lii, parce que ñoom noo doon xeex affaire ay sar yi, noonu xeex affaire yi Mame Mbaye Niang, noonu détail yi bëri noo doon xeex. Comprendre tey yow boo Te gars yëpp dañ dem génn xeex, man ak samay morom yëpp dañ dem takk bi di taal pon di sànni di xeex.
Xeex, da nga doon génn xeex.
Bu Sonko demee procès ñi ñëpp génn, dana Yàlla dina takk sa bagage sa journée bi bañ a am dara ndax Sonko am ndam. Parce que dañuy jàpp ne Sonko ak ñoom Diomaye buñ faloo yow di nga mën a am ay privilège, da nga mën a am si jàmm ak salaam. Bu la joxul xaalis, parce que jox nañu xaalis, waaye yow da la may jàmm ak salaam. Fi ñu toll léegi mën nañu jàmm. Léegi bu la yëkkatee léegi élection yaa ngi ñëw la te gars yi am na ne carte, gars yëpp dañuy Laay gars yëpp am na carte.
Regret nga am.
Kii man du ma ne lay voté Sonko, ma xool sama carte moom gënal ak Diomaye. Opposant bi laay voté laat ñoom ñu fi nekkoon ndax man moom dal ñi, parce que ñu fi nekkoon ndax dëkk baa ngi xaalis, dëkk baa ngi dox, LR gaa ngi sécurité, milliardaire yaa ngi lekk sam xaalis, ñun noo ngi jaay di si xëy sox, waaye da ngay xëy suba ngoon pour na añ sax problème la ndax dëkk ba dëgg ñu bëgg laa yëkkati. Léegi looy def léegi ah?
Ban message ngay sànni autorité yi?
Man rëccu laay chargé, rëccu rëccu rek laay resté. Bu dem borom tey Macky Sall dama balaax dem borom tey moom ah Macky Sall laa fi bàyyi quoi, parce que même Macky Sall mi doon sol waaye teewul yaa ngi jaay dem xaalis.